Njaay Tuuba, làmmiñu daaru, Oustaz Ceeb, ñooñu li ñu wax dafa rëy. Lii kenn waru ko seetaan wala kenn warul encourager genre wax yi ni nga koy jëmale ci njiitu réew. Politique ma nag, bokkuma ci benn parti, te incha Allahu taala duma voté la ci kenn ku mu mënti doon, parce que politique bii ni ñuy def, l'islam jàngalewu ko. Waaye waa jii nii di làmmiñu daaru dafa ñàkk teggin. Li tax ma wax lii du tey. Boo leen fàttalikoo jamono yële paase, saaga woon na fi képp kuy dund sunna, ahlu sunna yi. Naka noonu tamit ñu demaat ci kanam, mu saaga fi, wax fi lu ñaaw opposition bi ba tax ñu téewoon ko ci. Nga wëlbateekuwaat, toogaat, def sa vidéo yow ak ñaari nit di wax wax yu ñaaw, te ñépp ku doful di nga xam ne ci président lañ ko jëmale. Loolu nag dafa dul yoon. Gis nga nag, balaa ngaa xam xamadi xaw laa rey nit, da nga war a jomb ñu lay tëj prison ci lan, wala ñu lay toppee ci yoon ci loo xamante ne yow yaa ko def. Su fekkee ne dañ laa tuumaal, loolu amul problème, wala dañ laa taxal, wala dañ laa tooñ, amul problème. Mais ku déglu vidéo bi tey waxal Yàlla subhaanahu wa taala bëgg dëgg, di nga xam ne ñii li ñu wax du yoon. Sa njiitu réew, naka nga koy ñaanelee ABC? Sa njiitu réew, naka nga koy ñaanelee paralysé? Sa njiitu réew, naka nga koy ñaanelee mu dee? Laa xawla wala quwwata illa billah. Ñi wuute nañoo mag ñu baax ñi. Mag ñu baax ñi ñoom dañ doon, kenn sax dafa doon wax naan: man su ma amoon benn ñaan boo xamante ni ñaan bi Yàlla daf koy nangu, mu leer ma ne bii ñaan la, kon ni kon dinaa ñaanal sama njiitu réew ñaan boobu. Ngir lan? Njiitu réew bu baaxee, population bi day law ba ci population bi. Kon njiitu réew dañ ko war a respecter. L'islam de lii la jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul sax nga nekk ci kaw minbar wala devant public di ŋàññi sa njiitu réew. Loolu bokkul ci sunna. Loolu jikko xawaarij la, mooy ñi nga xamante ni ñoom dañoo génn topp ñooñu, ñoom ñooy faral di def loolu, nga xamante ni du ñu nangu benn kilifteef. Lu nekk la ñuy yàq ñi nga xamante ni ñoo leen jiite. Loolu du doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bokkul ci doxalinu saxaaba yi. Sa njiitu réew danga koy respecté. Soo amee loo ko bëgg a wax pour laaye ko biir, nga ñaan audience, wala nga fexe ba gisanteeg moom, wala nga bind ko lettre wax ko moom. Waaye doo taxaw ci minbar wala ci plateau télévision wala fu nekk di ko jéebaane. Genre bu mel nii moom moo fi xewoon ba tax lu tolloo 83 personnes dee, ay nit di révolté wu, di révolté wu. Liy tooy fan la mujjee jóge? Ci population bi la jóge. Ndax 83 personnes yi dee woon, gis nga ci kenn koo xamante ni doomu autorité yi la wala doomu njiitu réew? Abadan. Ci ñan la? Ci population bi. Moo tax l'islam bëggul nit ñi di révolté wu ci kaw nguur. Dafa bëgg ñuy laaye biir nguur, di wax ak moom ci njekk, di wéet, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jubal ko. Li moom mooy doxalinu lislaam. Nañu déglu ñoom nag seen wax. Wax ji ñàkk na teggin ba nga xamante ne kenn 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 ko am ay responsabilité doo ko bëgg sax di ko déglu wala nga koy partager, ndax kàddu yoo xamante ni la ku ñu ko waxoon sax sa waajur du la neex. Waxuma la ak nag koo xamante ni moom moo yilif mboolem sénégalais yi, nga ñëw nga yëkkati ci moom kàddu yii nii. Loolu naka la mën a nekk?
Patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey nag ñoo ngi fii ci Mbàkke.
Te boo xoolee mbokk yi, déglu leen bu baax a baax, moom moo provoqué mbir mi yépp. Moom mii ku ñàkk teggin kii moo provoqué mbir mi yépp. Te boo leen dégloo wax ji lépp, daanaka moom mooy jéem a ruux ñeneen ñi pour ñu wax. Xool ko.
Màggalu Mbàkke Bari. Waaw, am na ci bërëb boo xamante si nii bërëbu ñaanukaay la. Ñaan nañ fi ñaan yu ama am solo. Waaw, man moom ñaan naa fi ñaan yu am solo, te ñaanal naa fi Waay, yow am na ñaan yoo ñaan yow.
Man ñaan gi ma ñaan méttiwul.
Waaw.
Paralysé.
Paralysé.
Waaw.
Kan nga ko ñaanal?
Ki fi ne rek.
Kan fan?
Workat bi ki daa xawar ci réew mi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kooku man mii de ñaanal naa ko. Man dee laa ñaanoon sax.
Dee.
Waaw.
Dee ëpp na, dee moo paralysé.
Yii sax damaa soxor ci moom de. Man dee laa ñaanoon sax ba yàgg laa méngoog yow daan ne léegi d'accord naa nañ jël sa ñaan.
Waaw, paralysé.
Ndax yow paralysé nga ñaan.
Baax.
Kii ñaan AVC.
AVC.
Waaw, man.
Waaw.
Sax bu yow boobaa bu ñu ca yeggee photo bi mu AVC.
Waaw.
Nan ko def ci kay xale yi jàngi.
Waaw.
Bind ci le grand théâtre du Sénégal. Bu ko defee xale yi xam ne ku wor fii ngay mujj.
Waaw.
Ñu def ko ci kay yi ñuy jàngi, bu ko defee dañ moytu wor.
Fii nag néeg la boo xamante si nii lu fi waaye ñaan ñu may la ko.
Waaw waaw.
Te ñun liñ fiy ñaan boo ko defee mooy aar nga Sénégal.
Ñaan naa ko fi yonent bi.
Waaw.
Ñaan ko fi Sëñ Tuubaa. Ñaan ko fi mag ñu baax ñépp ci àddina. Warkat bi daa xawat ci Sénégal. Yàlla na paralysé.
Waaw. Te man Te man temps yi damaa ngi moom war dañ koy waxtaane rek.
Sénégal rek.
Bu wadd sax baax na.
Moom la nga waxoon rek, nu mu demee baax.
Nu mu demee baax na. Waaw, noonu Moo xam mu réer.
Nu moo xam mu réer. Moo xam malaakal mawti ñëw jël ko.
Ak ci jaww ji.
Moo xam mu dem ba ci avion yi.
Malaaka mawti bu ñëwee jël ko rek day yomb. Na ko def ni muy def.
Na dem rek.
Paralysé ko mu tëdd.
Moom lu mën a xew jaay na dem.
Benn weer.
Man daal na dem rek, nu mu demee baax.
Ah.
Waaw, man nu mu demee baax na, mu paralysé ak mu feebar ak Mu xëy na, man daal na naay.
mu xëy xëy dem rek.
Na mel ni aatu rek.
Waaw, na dem, ñu naan aatu réer na.
Li nga bëgg daal yow ñaan dégg xew-xew bi.
Dégg xew-xew bi.
Loolu damay dugal.
Maa leen ban xew-xew?
Ñaan ma ah.
Ñu annoncé ma ko.
Du xew-xew ab jàng.
Ah.
Dégg wal faj naan ding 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 ding.
Bu ko defee drapeau yi école yi ngay romb, école boo romb rek fekk ñu wàcce drapeau ba mu xaajale, ba mu xaajale. Drapeau ba mu xaajale rek ñu bàyyi. Drapeau ba mu xaajale.
Non, dama ne loolu moom damaa jafe ne bànneex googu pour Yàlla defal ma ko dana jafe. Ah, loolu ni may bëggee day ëpp njaay nag.
Wal faj rek namm naa ko moom.
Waaw.
Ding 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 yooyu.
Waaw.
Lu fi mës a am am na fi.
Waaw.
Mag ñi war a ci suuf.
Mu naan li xew-xew bi, dégg nga xew-xew bi.
Xew bee.
Ah.
Heure lañ koy denc.
Ah, demee na ndaw.
Demee na ndaw. Way bind naan demee na ndaw.
Bu ko defee nga dégg analyse kat politique yi naan c'est la première ci histoire Sénégal, c'est une première.
Waaw.
Looy doon première.
Léegi am na nun ko doon waxee. Am na bu koo xam ne Yàlla bu soxlaa.
Waaw.
Waaw.
Am na nun ko waxee.
Waaw.
Déedéet, am na neneen, am na way woo xam ne ku faatu lañ koy tegal.
Waaw.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo, mu nekk lu daw yaram. Ngay ñaanal sa njiitu réew pour mu génn àdduna, te yow nga fàtte sa bopp ne yow mi ko koy ñaanal sax amaana mën nga koo njëkk a génn àdduna. Te beneen bi ngeen dem ba ci bàmmeel naan da ngeen fay ñaan, loolu dafa xaram ci lislaam. Ki tëdd ci bàmmeel kenn du ko ñaan. Ki tëdd ci bàmmeel kooku dafa soxla ñaan, loolu shirk la, bokkaale Yàlla la. Naka noonu tamit su fekkee ne ñaanoo kooku Yàlla nga fa ñaanee, loolu bidaa la. Rawatina nag ngay ñaanal musiba sa mbokku jullit. Beneen bi mu nekkaat sa président de la république. La xawla wala quwwata illa billah. Ñi ñooy seen patriote yi, ñi ñooy patriote. Xam nga ni kii du patriote, ñii nii déedéet, xamuñu patriotisme dëggantaan. Patriotisme dëggantaan mooy koo xamante ni dangay nekk ci lu baax, bëgg lu baax, mi ngoo ko, waaye doo yéene kenn lu bon. Bëgg sa njiitu réew. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Ñàkk na teggin moom, boo leen xoolee vidéo bi yépp moom moo ko waral. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Pour encore une fois nag, politique ma pour ñi nga xamante ni des fois boo leen waxee dëgg ñuy commentaire fii naan da ngay politique, da ngay nangam, da ngay nangam, ñàkk argument rek. Mais xam ngeen ne lii du yoon. Nañ ko natt suñuy bàyyi su fekkoon ne ñoom ñoo jiite réew wala sax ñu bañ a jiite réew, ñu leen di ñaanal lii. Kan moo ko bëgg? Lii mooy ban façon politique? Yow indiwoo ay idée yu rafet yuy développer Sénégal, ah, ay xalaat yu rafet, waaye ay xalaatu soxor, ñàkk xel,